Te ñoom xamuñ kañ lay wàcc seen kaw te ñoo leen man foofu. Loolu nag bañ ko xamee dañ ko am négocier ngir mucc. Kon ñoom lañ wax ba jële fa sëñ bi ñoo ko wax, waaye sëñ bi waxutoon lu ko fi jële, waxutoon ni lu ko indiwaat. La mu waxoon ca Ndar ba magu Ndar yi àndee di ko négocier, def pétition ne dañoo bëgg ñu bàyyi sëñ bi ndax defu dara. Jaaxa Siise, Amadou Ndiaye maa bi ak mag yi bi ñu waxee ba def bind signature ba noppi, ñoom ñëpp ñëw ci tubaab bi. Tubaab bi ne bu signé rek demandé rek ñu bàyyi mu dem, ndax gëstu nañ waaye xam nañ ne amul benn problème. Ñu dikk sëñ bi ne dañoo bëgg nga bind rek, nga xam ne ñëpp bind nañ tubaab bi ba nangu nañ nga dem, waaye nag yaa ci des. Mu ne de du ma signé, du ma bind dara, du ma bind dara, ndax waxuma woon li tax ñu andi ma fi, du ma wax lu ma fi jëlee. Yéen nag danaa leen yee ngeen xam ne xew. Daal ko Asiiru jox ko mu di yaay ma bi ne ko sëñ Moussa xamal ko nag yow danaa la fekkaat téye xasida gi mooy sa seere, bu leen tiit ci man, maa ngi dem waaye maa ngi del si. Ci la Jaaxa Siise wax ne Amadou Ndiaye maa bi yow mii sëñ bi wax ne yow mii sëriñ bi wax ne dana la fekkaat, yow moom sa mbir leer na, dana la fekkaat, waaye da ñoo ànd te man waxuma ko, man xam naa damay faatu, du ma fekkaat. Ci la ko jëpp ne doom jox Basiru Siise moom mi nga leen dégg sëñ bi wax ci wax yooyu. Waaye jomi sëñ bi foofu nga koy xamee tubaab ni mu bone, mosuñoo gis tubaab kum yóbbu nga dellusi. Mu wóor la ne ci ñoom nga jëm, ñëpp tiit ci yow, dina defal intervention nga ne jëlu ko, bàyyi leen mag tubaab bi. Te ba muy jógee Mbàkke Bari ci kër gi lu ëpp 700 nit fi, te ñu ko yoral gaal yi matuñ fukk, nangu ñu dem. Moom dong moo ñëw jeewal tase mbooloo mu bari moo yore fetal te bëgg a jëmee seen ngànnaay ci moom, te fukki nit la yor, te ay ngànnaayam ay lim yor yépp ay xalima la, waaye luy nuru mu ngaas wala dara sax newu ci, wala lay sax mës yor ngànnaay, mës rey aw feet sax. Kon bi mu demee moom képp, moom dong ànd ak ñoom, lu ne ñu daj ko ci moom, lu ne ñu def ko, te mës sa wonk, mës sa cëri, mës sa wax dara. Bu ca defoon dara lu mu néew néew tey jii ñu am kersa ndax dañ ko bind, duñ ko may dara. Waaye jomam ak ngorom ak fitam may ko mu jànkoonte ak ñoom ba gañe leen, dellusiwaat fii. Kon bis bi ñu koy fàttaliku bu am solo la ci yoon murid, bu mat a bàyyi xel. Waaw, ndax ba sëñ bi wàccee, buñ ko gisoon mu yorub léegi képp wala muy sox képp wala dara soppi ku ci jëmmam ji tedd ja rek, kon ñu mën a wax. Waaye dara dara, Sëñ Tuubaa ma woon moo dellusi di kaalawoo nam daa kaalawoo, di waxee nam daa waxee, di bañ nam daa bañ, di bëgg nam daa bëgg, mu yonent bi ak borom ne tëll. Am nañ lu mat 2 waxtu ci bato bi nanguwut a wàcc, te moo ne bu doon keneen nag danaan siiwa bato bi taxaw ba mu wàcc. Waaye bi ñu egsee li mu njëkk a def mooy tubaab bi la yónni, dem leen woon ma Sidi Muxtaar. Tubaab bi taxaw ci kaw ne ana Sidi Muxtaar Mbàkke Seex Anta, mu ne maa ngi nii Mbàkke Mbàkke, mu ne nga ñëwoon wuy sama Amadou Bamba. Mu di ko sukk raam nuyu ko, mu ne ko woon na Ibra Fall ndax ñëw na, mu ne ko waaw, mu ne ko woon ñu woo Seex mu ñëw moom itam, te moo ko muy Seex naa mu jëloon jox loxo bi nuyu. Ñu am taw feex ñaar ñu njëkk a nuyu sëñ bi. Sëñ bi damaa bëgg liggéey bi ma doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na lépp wàcc te ngeen xool ko ba dara bañ cee des, wala du ma wàcc. Kon yàggam ci wutoon ñu mujj Seex Ibra maam Seex Anta ànd di yanu gaal yi. Tubaab yi mujj yàkkamti sëñ bi dem, sëñ bi wàcc jàmm, ba dañoo mujj ñoom di ñëw di leen yanule gaal yi, kilifa tubaab di yanu gaal yi di wàcc, di yanu gaal yi di wàcc ba gaal yëpp jeex. Bañ ko ne lépp jeex na, mu ne wóorlu ngeen ko ba mu wóor na jeex na, ñu ne ko jeex na daal, mu ne bismillah, ko nañ wàcc. Fekk Ndakaaru gépp ànd di ñëw di seetaan si ndax dëgg la am déet, ndax mosuñoo gis ko ab tubaab yóbbu del si. Ñii weddi ko, ñii ne man naa am, ñii ne dëgg ko dañuy wax rek. Waaye ba mu wàccee kaalam googee mu daa kaaloo, dara soppiku ci moom, mu ne tëll ne asalaamaaleykum. Waaw, mel ni ay dënn, ñëpp déggandoo ko, ñëpp ne waaleykum salaam. Mais damaa liggéey li woon salaam salaam rek, waaye ñibbisi naa. Tukki bi nag yàgg na lool, waaye ñëw naa. Waaye lu ngeen gisati sëriñ bi loxo bu sobee ko liggéey. Lu ngeen gisati na ngeen xam ne sëriñ bi loxo bu sobee ko liggéey. Kon nag nan bàyyi xel bu baax borom loxo bu sa bopp. Loolu am mooma.
Noonu mel moom mënal suñu bopp dara. Waaw, kon nag luñ ko liggéeyal defaluñ ko kenn, danoo yoreel bor boo xam ne lu ñu am sànni ci te mënuñu ko fay moom Seexul Xadiim. Waaw, kon nag ngeen ma jéggal bu baax a baax, dafa na ne yéene ji ma amoon ci waxtaan ak yéen sax dese naa ko man ndax xaal bi ma am ci fàttaliku bis bu daw yaram bii rek nga xam ne bis la ci bis yi, waaye Yàlla leen ko xaasal. Waaye na ngeen sant Yàlla bu baax a baax te gën a góorgóorlu ci seen pas-pas, ci kennal sëriñ bi bañ ko boole dara, ci bennoo ci seen biir bañ a xajal dara seen diggante, fexe ba doon benn. Lu ngeen gën a bennoo rek moo gënal Sëriñ Tuubaa, ngeen mën ko ànd liggéeyal. Waaw, ngeen sant bu baax a baax. Rafet naa ci yéen njort lool ndax mbooloo moo xam ne kenn ku ne ak dërëmam dem na ci Jumaay Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ne waaxfir liman banaw binaaha rafi waaxfir liman amarahum bihi jami wa li jami man aanahum ala binaa'ihi allazi bi fadlika aqtala. Te waa Espagne ñëpp yëg nañ ne tapis yi ñu fay jullee ñoo ko defar, te ba léegi ni seen loxo ngay dem ci kër Sëriñ Tuubaa ci ndigalu Sëriñ Muntaxa dafa tabax ay appartement yu mucc ayib yoo xam ne ay 300 et quelques millions jëm kaw moom la, te kenn raxu leen ci. Waaw, bokkut ak nag lii ngeen doon wax nga xam ne yéen a ko kenn fii dajale mbooloo mi Touba ca kanam, sama rak sama xarit sama abi jiitu ànd ak sama bokk yëpp ngeen taxaw fii taxawaay bu rafete noonu. Loolu yéen seen xaas la, waaye nit bari na mbooloo te mënul loolu wala ñemewul loolu amul fii Tuubaa, loolu seen tawfeex. Kon nag nañ leen ko yéene te xam ne seen tawfeex. Ngeen góorgóorlu bu baax, lu ngeen góorgóorlu lu ngeen defoon rek na ngeen def laxasaay te xam ne